Bismillaahi, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye Mouridina. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di jiit nuyoo beeg siyaar bi, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, suñu borom gën ko fa yàggal, gën a dolli kàttan gi ak wér gi ak man gi, ba mu àggale yéeneem te ànd ko mboole njabootu sëriñ bi ak taalibe yépp. Di ko ñaanal it sëriñ Amdi Moodu Mbenn Fall, xalifa maam Cheikh Fall Lamp Baye Mouridina, suñu borom dolli ko fa yàggal te wéral ko ba mu àggale yéeneem te ànd ko mboole njabootu maam Cheikh Fall Lamp Baye Mouridina gi ak taalibe yépp. Di siyaare bu baax mbokki daayira Xidmatul Xaadim, di leen ñaanal suñu borom gën leen taxaw te dooleel leen ba yéene ji am ci liggéey sëriñ bi ci pàkkam bu tedd bi, waxtu ak saa su ne ñu koy gën a man. Kon mu mel ne ñu indi benn appel rek bu jóge ci jëwriñu Xidmatul Xaadim, muy sëriñ Modou Diop, di am cant ak mbégte ak tawféexu sëriñ bi. Liggéey bi nga xam si Xidma doon na ko amal ci avant màggal, ngir lan li wër bërëb bu tedd bi, waxtu ak saa su ne ñu ci ñëw di ci liggéey sëriñ bi, di ko buub. Lu commencé 15 safar, 15 fan bala 22 safar, guddi gi ñëw ci jumaa ji di dagaas moom li fi nekkoon ci taq-taq, ngir xam ne xam na ni màggal gi, mbokki jaaykat yi ñu fi nekkoon ñëpp, kenn ko xam na ni am na nu jumaa ji mel woon ci xeet taq-taq. Alhamdulilah, ba liggéey boobu tamit taxaw nañ ko taxawaay bu am solo. Di jaajëfal baax daayira Muxaddamatul Xidma ci njiital sëriñ Fàllu Mbàkke, di ci jaajëfal baax UGC, jëwriñ sëriñ Ibrahima ak coordonnateur sëriñ Pape Daouda Ndiaye. Ñoom it taxawaay bu am solo taxaw nañ ko ci liggéey bi, fexe ba gañe mboolem li fi nekkoon ci ay taq-taq. Waaye Xidma nag day lancé benn appel ak woote boo xam si ni dañ ciy woo suñu mbokki daayira yi xam si ñoo lañ bokkal dëkk bi ak suñu mbokki association yi nekk ci dëkk bi. Alxames bi ñu dëgmal, incha Allah, de le 7 octobre, Xidma dafa fas yéene amalaat liggéey boo xam si ni bu yaatu lay doon. Kenn ku ne xam ne liggéey bi dana bëri lool, ndax Xidma avant le 15 safar ba léegi bu ñëw ci jumaa ji dafay jëlee xeeti mbuus ak taq-taq yi. Te it kenn ku ne xam na ne Xidma alxames gu ne, muy guddi aljuma, day ñëw ci jumaa ji di bale mboolem lu wër jumaa ji, paawaas ak tëli yi. Kon daal liggéey boobu la ñuy talal loxo mbooleem ku ñuy dégg ci daayira bu nekk fii ci Touba wala association, di jiital nag daayira soppe Serigne Saliou ak daayira Nooru Daare ni, di leen woo ci liggéey bi ñu déggoon muy alxames le 7 octobre, ñu ñëw ci jumaa ji, mën na àndandoo liggéeyal ci sëriñ bi, bale mboolem moom si ni moo wër tëli bi, bale mboolem mbedd di jege jumaa ji, ndax kenn ku ne xam na ni mbokk jaaykat yi ñu ci bëri dellu nañ te am na lu ñu fa bàyyi ci ay xeet taq-taq. Ñu bëgg nag gañe mboolem lu wër jumaa ji ba mu set wecci ak suuf. Kon ñu ngi ci tàll loxo mbooleem daayira yaa ngi ci dëkk bi dañuy dégg, wala association bi nekk ci dëkk bi dañuy dégg. Xidmatul Xaadim mi lay tàll loxo di la woo alxames, insha Allah, 22 heures, ñëw ci jumaa Sëriñ Tuubaa ji, fas yéene ko ci liggéeyal mboolem li ko wër ba mën a set. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.